Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibi yépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Comme niñ ko xamee rek, di ko waxtaane jamono ji nga xam ne weeru Tamxarit bi feeñ na, nga xam ne weer bi weeru Cheikh Ahmad Tidiane Cherif la, muy weer boo xam ne daf ci dox ay marxala, ay jéego yoo xam ne ci diggante moom ak boroomam dafa jéggi dayo. Moo tax gannaaw bi nga xamee ne ndigal li ñëw na ci jóge ko Madina Baye ci kër Mawlana Cheikh El Hadj Assane Deme, mbokki taalibi yépp ñu ngi waxtaan ci Cheikh Tidiane, boroom xam-xam yi ñu ngi xuus ci Cheikh Tidiane, di wane ay maqaamaam ak i jikkoom ci ngëneelal tariqa bi nga xam ne yonente sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko jox. Booba léegi ñépp a ngi ci waxtaan, di wax ne rek ren comme ni nga xamee ne noonu lañ ci jotee ndigal, ku nekk fa nga nekk mën nga màggal guddi gi, nga wax ci Cheikh Tidiane, ci li nga ci xam ci Laylatul Katmiya, ci li nga ci xam. Ko defee doomu aadama yi jëriñu ci guddi googu nga xam ne guddi gu màgg la ci ñi nga xam ne ñooy taalibe yi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Cherif yi. Mbokk yi, ren programme bi noonu lañ ko doxalee. Defe naa ne ku déglu da nga dégg bu baax, da nga dégg ci Cheikh Tidiane, te fi nga nekk rek foofu ngay toog, nga jëfandikoo sa télévision wala nga jëfandikoo sa téléphone, loo bëgg a dégg ci Cheikh Tidiane da nga xam ne ay boroomi xam-xam, ay géej ci xam-xam ci tariqa bi, da nga gis ne Cheikh Tidiane Yàlla may na ko loo xam ne mayut ko kenn, te mooy guddi gi. Ñun ñépp ñu ànd bokk màggal guddi gi. Waaye naka lañ koy màggalee? Mooy dañ koy màggalee ci jaamu Yàlla, dañ koy màggalee ci wirde salaatu fatiha, dañ koy màggalee ci jàng alquran karim, dañ koy màggalee ci ay naafila, dañ koy màggalee ci gën di fàttaliku koo xam ne duñ ko fàtte mukk, te mooy jëmm jooju di Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yi, ci ay jaar-jaaram, ci ay dogum, ci ay dëggoom, ci ay jikkoom, ci ay bëgg-bëggam fa Yàlla ak maqaama yi nga xam ne Yàlla may na ko ko te dootul ko may kenn. Mbokk yi, ren ñu def thème bi muy thème suufiyu, naka lay dundee ak nattu. Nattu mooy mbas. Mbas mi nga xam ne moom la ñuy tuddee corona virus bi nga xam ne daj na àdduna bi yépp te ñépp xam ko, nga xam ne changé na ci programme jamono lu jéggi dayo. Moo tax ren ci dégg ak dal boo xam ne suñuy kilifa def nañ ko, moo tax ñu wax kenn ku nekk na nga toog fa nga nekk nga màggal guddi gi nga xam ne mooy laytu katmiya, ndax mbas kenn du ko ñeme, nattub Yàlla kenn du ko ñeme, ndax jaamu Yàlla dafa lottu lool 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 ci nattub Yàlla, àttanuñu ko. Loolu rek moom moo indi tey, moo indi ci jamono ji ñu programmé ko nii. Incha Allah ku déglu rek da nga dégg thème naka la sufiyanke di dundee nattu, naka la sufiyanke di dundee mbas. Loolu mooy li nga xam ne mooy programme bi. Ñun nag liñ ciy wax tuuti rek la, waaye bi ngeen dégloo ci waa kër gi, muy waa kër Thierno Assane Deme, nga xam ne nàmpal na leen géeju xam-xam, moom nga xam ne dafa niru Cheikh Tidiane, moom nga xam ne dafa jeex ci Cheikh Tidiane, moom nga xam ne dafa bëgg Cheikh Tidiane, moom nga xam ne léppam daf koo niru Cheikh Tidiane yi. Moom Moomu nandal na ay kuy, ay kàngam yoo xam ne bu ngeen dégloo da ngeen dégg li ñuy wax. Sufiyanke nag yàgg naa muñ nattu, ndax nattu danga koy gërëm. Mooy mën nañ ko tënk rek ci aaya bii Yàlla di wax ne: yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fa daxuli fi ibadi wa daxuli jannati. Yow mi am dal, yow mi am sago, bakkan bi nga xam ne sell na, bakkan bi nga xam ne bëgg na Yàlla, bakkan bi nga xam ne mi ngi wéeru ci Yàlla, Yàlla nga koy woo ne ko: ey yow bakkan bi nga xam ne am nga dal, am nga sago, am nga imaan, irji'i ila rabbika, dellul ci sa borom bi. Kon nag loolu moo ñuy tegtal ne nattu bu ñëwee ñépp dañuy dellu ci borom bi, ndax Yàlla subhanahu wa taala bi muy wax ne géej gi yàqu na, jéeri ji yàqu na, bi maa kasabat aydi naas, ndax lan? Loxooy nit ñi ñoo ko yàq, jikkoy nit ñi ñoo yàq asamaan si, suuf si, jaww ji ak jéeri ji yépp, ba dara mënatu la baax, jikko yi yàqu. Dafa wax ne li yudiqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un. Ma jël rek lenn ci yàq bi nga xam ne yàq nañ ko suuf si, yàq nañ ko géej gi, yàq nañ ko jaww ji. Mu ne lu ñaaw loolu tuuti laa leen ciy mosal rek, ndax yéen ngeen dellu ci Yàlla. Kon Yàlla loolu mbas daf koy indi ngir yërmande, ngir nit ñi gën a mën a dellu ci seen borom, ngir ñi fàttaliku ci ki nga xam ne moo leen bind, ki nga xam ne moo leen sant ñu jaamu ko, ki nga xam ne moom rek moo mën a xettali, muy subhanahu wa taala. Comme Yàlla lu mu wax rek dafay bëgg ñu dellu ci moom. Moo tax mu ne yow bakkan bi dal, irji'i ila rabbik, dellul ci sa borom, raadiyatan mardiyatan. Ñaar yooyu rek doy na ñu am xam-xam ci naka la ñuy dundee balaa, naka la ñuy dundee mbas, muy raadiyatan mardiyatan. Ngay gërëm lépp lu borom bi dogal, nga gërëm ko, nga recevoir ko, nga nangu ko ci kaw xam-xam, ci kaw gëm, ci kaw xam Yàlla. Mu ne su boobaa nag mardiyatan, Yàlla day jàllal bi ku gërëm la yow itam, kontaan ci yow ci nangu gi nga nangul Yàlla. Su boobaa itam Yàlla ne na kon fadxuli fi ibaadi, sama jaam yi nga xam ne muñ nañ nattu yi, muñ nañ balaa yi, dellusi nañ ci man, ñooñu danaa la boole ak ñoom, nga dugg ci sama jaam yooyu nga xam ne maa leen tànn sella leen, wadxuli jannati, nga dugg sama àjjana. Kon lii ci aay bi dañ ci déggee ne gannaaw nattu ak i bas mbas ak i balaa, bu fekkee ne defee nañ ko ni ñu Yàlla sante, te mooy ñu dellu ci moom, kon ndeke Yàlla daf ñuy gërëm, Yàlla daf ñuy tànn, Yàlla daf ñuy dugal àjjana ci gannaaw natt bi. Kon gannaaw natt bi, bu fekkee ne dellu nañ ci borom bi, kon incha Allah danañ bokk ci jaami Yàlla yu sell yi, waaye danañ bokk ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen ni wadaxuli jannati, dugal sama àjjana. Kon nag gannaaw nattu, àjjana moo ciy tegee ci kaw nag ñu dundee ko ni ko Yàlla waxee. Kon man lii laa ci gàttal rek ci sufiyanke, naka laay dundee nattu ci aaya bii nga xam ne wax naa ko. Maa ngi nuyu mbooleem alam islam bi, di nuyu tariqa tijaani yépp, maa ngi nuyu waa Madina Baye, di nuyu suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Kabir Mouhamadul Habib ak rakam, di nuyu Cheikh Mouhamadul Dara mi nga xam ne mooy magu taalib yépp ci kër Thierno Assane Deme, di nuyu rabitatu diwaanu Arifin. Kon waxtaan bi ñu ngi ko doon def ci turu rabitatu diwaanul Arifina billah fii ci zaawiya bi Yoff Kër Bay Waali. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.